Ñoo xamante ni yow mii léeg-léeg am koo xam ne day wax nga ne li muy wax dara jubu ci. Waaw, te xam nga yaa ngi di waxaloo diine, nekkoo fi di waxal diine.
Déedéet.
Te ba noppi yaa ngi toog di gis erreur jooju.
Billaay.
Njàng mu moo ko dëgër fit fëgg sa dënn yor làmmiñ wu xam nga mooy yoral làmmiñ wu rëy rek.
Boo ko waxee ñu ne da ngaa soxoree diw. Waaw.
Mën a wax. Gaaruwaaleel jigéen ñi yëkkati la.
Waaw, dëgg la.
Jigéen ñi moom ku ñu tungoom, ustaas bu ñu tungoom defal attention.
Waaw.
Xam-xam ne wu fa.
Waaw.
Jigéen ñi ustaas bu ñu tungoom xam-xam amu fa.
Ndax sama benn xarit nee na ma Nee na ma saa yu ko jabaram bëggee gaaruwaale wala mu laaj ko dara mu kii.
Waaw.
Nee na ustaas ba lay estati.
Waaw.
Wala mu envoyé ko vidéo.
Non, Jigéen ñi moom ustaas buñ ne cas.
Waaw.
Xam-xam ne wu fa. Jigéen ñi nag ustaas boo romb ñaan ah kooku moom dafa tàng de. Dafa kii diine nga fa.
Moo kooku dafa soof.
Mooy ki leen di wax dëgg moom dañ naan dafa tàng.
Maanaam jigéen ñi ku ñu yanu rek defal ndànk.
Ku ñu yenu yenn yow moytu ko, moytul ustaas boobu. Jigéen ñi parce que
Wax nga dëgg de.
Ah waaw. Da ngay gis jigéen ñi topp ustaas yi xamante ni bii jël leen rek def leen seen ustaas. Xoolal ustaas yi jël def leen seen ustaas.
Wax nga dëgg de.
Tungoom leen ca kaw.
Ndeysaan, affaire noonu ak ko bëggoon. Noon ku lay ku ma bañ dee noon.
Ndekete moom noonu nit ñi moom mi bëgg a jël baabu nit ñi.
Waaw, moom ñu bëgg a teg ci gaz suñ gaz yi maam.
Voilà, boutique solution en face Walfadjri la ne di liggéey liggéey bu am solo ci ay bagages yu am solo. Defe naa ni nag son bu gan gi fi mu toll nii gan gaa ngi bëgg a yeewi béy.
Gan gi kay day yeewi.
Waaw, gan gaa ngi yeewi béy fi mu toll nii. Waaw, parce que fi mu toll nii moom ndekete yoo réew maa ngi toj. Waaw, waaye nag Boutique solution nag ngi indi solution ci kër yi.
Feebar la rek, Alaaji. Waaw, tawat la rek, tawat la.
Waaw, mi ngi indi solution bu baax ci kër yi. Waaw, ndaxte daal gan gi daal xam nga nag am na loo xamante ni bii moom yabel mënoon naa am. Waaw, waaye léegi ak boutique solution yabel dakk. Waaw.
Yàq say wax yow.
Waaw, yàq say wax ak di lay yab ak di la kii la léegi mu dakk. Waaw, parce que daal garab bi nga xamante ni bii moom mi ngi yokk mbir yi.
Waaw, yemal ko, waaw, nañ kii comme Assane rek.
Assane moom na
Waaw, Assane est-ce que wóorati naa teg ci rajo muy wax?
Non, wóorut a teg ci rajo moom parce que c'est pas
Assane Mesere dafa mel ni moom dañoo war wóoratu na teg.
Non, c'est pas sûr de. Assane Mesere moom ay mbiram leerut.
Waaw, moom dafa mel nañ ko bàyyi ca net ba rek.
Waaw, nañ ko bàyyi ca net ba.
Dégg naa defar na ci vidéo bu xorom boo xam ne moom déglu ko rek jar na dem jënd.
Jar na jënd garab gi.
Vidéo bu Assane bi.
Jar na jënd ko. Vidéo Assane bi kay jar na jënd garab gi. Kay xam naa ni moom vidéo bi sax dañ ko war di jaay, dañ koy expliquer.
Dañ koy jaay, alaaj.
Dañ koy defee.
Non, vidéo bi ci boppam Prix boppam lay doon.
dañ ko war a di jaay. Waaw, hémorroïde ci biir réew mi boutique solution moo ci man di leen wax ni yërëm leen seen bopp, moytu xuj mbal yi nga xam ne ñu ngi leen naan mën nañ koo faj te fajuñu dara. Waaw, hémorroïde boutique solution moo ci man, ndoxum siti duñ ci moroomu kenn. Waaw, estomac waxi noppi. Ak li nga xamante ni bii moom la ñuy wax raay mu sedd. Jàpp li nga xamante ni bii nag moom la ñu naan garabu sawlal am na ci boutique solution. Waaw, léegi nag am na nag parce que ginnaaw bi kii amee tamit am na beneen boo xamante ni bi nag mi ngi ci phase test.
Waaw.
Waaw, macha allah.
Ban moo nekk ci phase test?
Waaw, bi nga xamante ni bi xam nga tamit ginnaaw góor ñi bi ñu waxee jigéen ñi tamit.
Waaw.
Am na seen bopp. Waaye tamit boobu tamit yamut ci lool rek. Waaye day noddantiwaat li Assane di wax naan ween yu wàcc da koy jubbantiwaat.
Waaw, dëgg la, dëgg la, macha Macha allah.
ba muy correct. tegu ci temps.
Wallaay
waaw, loolu nag boobu moom mi ngi ci phase test.
Wallaay wallaay.
Macha allah.
Macha allah, jërëjëf Alaaji, am na solo. Maa ngi nuyu nag sama xarit boo xam ne wala bu ma neexee ma ne suñu xarit ndax ab sëriñu daara la.
Waaw, sunu xarit Waa Kokki, daaray Kokki sax ñu ngi leen nuyu bu baax.
ñu koy wax Abdoul Aziz Touré. Waa daaray Kokki. Kon Abdoul Aziz Touré ñu ngi koy nuyu bu baax.
Abdoul Aziz Touré.
Xarit la woon ca ndeysaan suñu mbokk ma fi faatu woon faatu gu gaaw ga. Mooy Mouhamed Thioy. Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Abdoul Aziz Touré ñu ngi koy ziara bu baax a baax di rafetlu ab liggéeyam ci réew mi. Ak mboolem sëriñu daara yi ci réew mi Alaaji. Alaaji, sëriñ daara yi cëy bu lu woon ak sëriñ daara yi ci réew mi dana metti de.
Yaa defar nañ fi lu bari de.
Te
Jubbanti nañ lu bari de.
Lu bari de.
Nag xam nga sëriñu daara yi. Sooy bu bi ma gisee kii concours alxuraan bi.
Waaw.
Ma gis xale yi.
Waaw.
Njàngum xale yi jàng sax jaaxaluñ ma. Mais ñi leen formé.
Ñi leen formé ñoo la jaaxal.